Man nee na gars di jaay même nga jàll rek.
Bu doon ñëw five tey indi oto, indi Tmax, lu tax?
Ah mais du dara, du dara, xam nga ñun moom, xam nga tey dama taal oto bi ba ñëw, xam nga corona bi, mais tey su doo ñëw ñu laal weñ bi.
Muñ dara, muñ dara, sourire dara.
Xam nga. Waaw, Dama namoon mboto rek, dama namoon mboto, mën a xaar ma def mboto ñëw, loolu rek la, du dara waaye.
billahi wallahi.
Waxtaan nag sànq Moussa. Mu ne ma du concept bu bees, mais ay mbir la. Dafa am mbóot bu nekk ci ginnaaw wala?
Waaye déet, mu naan ma ay mbir, non, du dara, du dara.
Est-ce que du ay mbóot, Sidi?
Moo bàyyi, du mbóot.
Parce que nee nañ tey samedi, tey bii nii samedi Sidi Diop la, am na ñuy wax loolu. Bien évidemment, y a beaucoup artistes yoo xam ne ñu ngi fi tey di tëgg, mais tey ñëpp nee nañ samedi Sidi Diop la. Pour yow, lan moo waral tey ñu ne samedi Sidi Diop la?
Ah non, du dara, dara.
Billahi.
Yaa ngi waat nii five five feeb dellu.
Tey maa ngi ñaanal artistes yëpp joué.
Yow nee naa la sa yaay Omar Diop ay sa baay.
Ñun ñëpp ñoo bokk. Maa ngi profité di leen Waaw, waxal.
Baykat bi ni nga rafetee five. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Di leen baal àq, di ñaan
Nit ñi di jullee seen kër, nga jullee ci àll bi ndax bégal xante yi.
Yàlla Ñëpp am jàmm.
na Yàlla taxaw.
Ñuy tëgg ñëpp, yàlla na Yàlla defal ñoom ñëpp ñu fexe.
Yow yaay le choix du peuple. Yow nee naa la benn maala rek laa la mën a nangul, mooy maala mag, waaye maa la dàq way, maa la gën a yaru, maa la gën a intelligent amul.
Amul ci réew mi.
Yaay seen baay.
Waxal.
Barke Serigne Saliou.
Non, Gambie mooy sama premier événement.
Yaay seen baay Diop.
Boobu moo nekkoon deuxième.
Yaa leen dàq way, yaa leen dàq way, yaa leen dàq way.
Way fuuf.
Gëj nañ fa duy lu mel noonu. Démb ban satisfaction nga am ginnaaw ba nga réussir événement?
Mais sant Yàlla, sant Yàlla rek. Xam nga Kaolack moom suma dëkk la. Kaolack dañu ma bëgg, Saalum Saalum yi dañu ma bëgg, te loolu annuel la. Chaque lendemain Korité rek dañuy dem Saalum bégal leen. Donc mooy profité di leen nuyu wala di nuyu waa Super Étoile, surtout sama grand frère Ibou Bambara, chéri Matek Fatou Talibé Baye bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa Saalum gépp maa ngi leen nuyu. Ñi nga xam ne aussi dañoo yotoon seen billet ñëw ba ci buntu bi te mënuñu dugg, maa ngi leen di jéggaluwaat. Naa waxtaan ak Ibou, ñu xool nan lañ ko
Yaay seen baay.
Dinaa wax ak Ibou, ñu xool nan la ñu tëggaatee beneen événement.
Si sa dernier opus bi nga génne moom mooy Teg Temps. Ñu bëri nee nañ que ni single la boo xam ne c'est très commercial, parce que ñi ngi si way, c'est des personnes connues, muy Mame Ndiaye Savon ak Bébé Eva. Loolu stratégie la pour Sidi Diop wala?
Non, ça m'a venu naturellement. Ça m'a venu naturellement. Dama am envie way leen. Bébé Eva sama doom la, xam nga yàgg ma béggee. Mame Ndiaye dañoo dajee appel, comme ni ma ko waxee woon ci appel bi, mu ñëw, xam nga nekk nit ku neex, wàcce boppam. Xam nga ma gis ni tamit xaritu Bébé Eva la, ma way ko ci way wi nag ñëw tuuti àdduna. Way naa ci ñu bari, ñoom Yacine Lo, Khady Lo, Nday Tuuti, Hélène suma doom, Papa Samb, xam nga ñoom échou ñëw rek saf nit ñi. Ma woy ci nag suma mag Matar Diop suba teel. Way wi moom xam naa ne tey mooy soirée bi. Waaw, tey xam naa ne moom la ñëpp.
Mame Ndiaye ñu ngi koy xaar ci soirée bi, Bébé Eva aussi ñu ngi ko ciy xaar.
Ñu ngi ñëw, ñoom ñëpp a ngi ñëw.
Aw Ama ñu ngi koy xaar.
Ñëpp a ngi ñëw, waaw, mais fii ne ñëpp ñëw tey, ñëpp a ngi ñëw tey, di nga gis ñeneen sax, waaw.
Préparation Zénith foo ci toll? Parce que ñu bëri ñu ngi wax naan communication bi dafa des, artiste bu toll ni Sidi Diop, artiste bu mag la, buy def Zénith war na def communication bu doy.
Ñi ngi ci bu baax, parce que dafa am lu jiitu Zénith nag. Dama war a génne suma album bientôt. Buñ ci jógee nag, incha Allah, man déjà dans une semaine maa ngi war a dem Paris, nekk ci sumay publicité. Donc may profité di woo waa diaspora bi yëpp, suma mbokk maliens yi, gambiens yi, alpulaar yi, ah waa Mantes-la Jolie, suma mbokk tukulóor yi, ah waa Italie, Allemagne, Belgique, ñëpp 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 ñëpp, Sweden, Angleterre, ah ñëpp maa ngi leen di woo. Paris nag bu kenn des.
Si dafa wàññi showbiz léegi. Bu njëkk Sidi day jékki-jékki tey showbiz bi kobas kenn ñu ne Sidi Diop la.
Waaw, non non non.
Moo moon showbiz, mais léegi Sidi nanguwul yenn question yi sax da koy nangul ay ñoom Jaañ ñaari, ay ñoom Maas yooyu noonu, parce que nangootul showbiz lu xew.
Amul problème, parce que tollu ca def ko la. Am na yoo xam ne boo ko passé da ngay bàyyi, xam nga booy def ko. Man bi ma ci tollee def naa ko. Léegi nag dama tollu liggéey, waaw, dama toll ci liggéey, xam nga dëkk ci kër yi baax yi, ah jël sama papa ak sama yaay dugal leen ci kër yi baax yi, yóbbu leen Màkka, ñu dem ak a ñëw, war ci oto yu baax yi, takk suma soxna teg ci suma wet, fondé une famille.
Mais jàppoon ni bu ñu leen di showbiz, yow da nga war a showbiz aussi, parce que si nga bokk.
Ba tey maa ngi showbiz, parce que li ma def nii rek weesu ko. Maa ngi ñëw fekk fi suma soppe yëpp a ngi taxaw, ma ñëw taxaw bàyyi suma yitte yëpp di wax ak ñoom, di bégg ak ñoom. Loolu rek weesu ko. Mais ya ma daan def yooyu moom, xam nga ba ma ca tollee def naa ko. Mais à un moment donné day monotone. Bu ma tollee ci leneen damay liggéey, parce que nag léegi Sidi bu demee bay tëgg Zénith, am na yu bari nag yoo xam ne dépassé na ko. Fu mu toll nii maa ngi waaj suma album ak Zénith, te incha Allah na ma Paris gépp xaar te xam ni surprise yu mag, ñoom Géwal Mbaye Sène, ah ñoom Sofia, ñoom Géwal Mbaye, ñoom Awa Géwal, ñoom Ngone, ah ñëpp a ngi may xaar. Restaurant La Fallilou, ah ñoom Khady Lo, ñëpp ak ñoom Awa Yafa, Paris gépp a ngi may xaar te maa ngi ñëw incha Allah, te bu ma ñëw ñu xam ne lépp dëgg la.
Gars yi, heure bi jot na de.
Waaw.
Président Diomaye installé wu na. Jël na réew mi. Ban kàddu nga koy sànni?
Waaw, mais xanaa ñaanal ko yan bi oyof. Waaw, di ko ñaanal ñi nga xam ne aussi ñoo àndoon ak moom nekk ci campagne bi, démérité wuñu, parce que ñoom ñëpp dañoo bëggoon a jël réew mi pour defar. Donc moom nag la fi Yàlla teg, parce que moom la Yàlla choisir pour mu jiite réewu Sénégal, commencé ko ci 2024 bi. Yàlla na yéen bi oyof, te lépp loo xam ne rek sumb na ko ci dëkk bi, Yàlla na ko suñu borom oyofalal ba mu oyof. Ah, loolu rek laa am.
Est-ce que ni ñuy gouverner dal na sa xel en tant que artiste? Parce que gis nañ ministre Birame Souleye Diop am yenn kàddu yu mu yëkkati nag.
Commencé guñu liggéey nag, commencé guñu.
Mais nee na moom bu leen ko parrainé dara, bu leen leen woo ci ay làmb ak i musique.
Non, yooyu moom xam nga amu bëgg-bëggam la wax wala bon ni mu stratégie pour liggéey la, loolu dañ ko koy nangul. Mais ak daal lu munti xew, man sama bopp ñoruma. Xam nga boo ne tuddee man sama bopp rek ñoruma, askan wi ñoo ma ñor. Nañu xool li askan wi bëgg ñu def ko. Kanta man amu problème, li askan bi bëgg rek laa bëgg. Kontaan.
Mais Diop waay.
Jaajëf.
Àndal ak moom rek jël. Maas teel baax balaa muy dem, dugal ko sax, denc ko. Nii la Maas, ñëw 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 nga dugal. Gaa nañ dem. Roma Roma Roma.
Non, fenn ko bàyyi, ko bàyyi dama waaw.
Wala nga bët, wala nga bëtt nii.
Ah, bàyyi ko mu jàll, bàyyi ko ñëwal anam.
Optation. Dama nag.
Ni la sabo gëna ni. Gëna ni. Ci la bokk ah. Demba ci la bokk. Waaw, baax na, demal. Waaw, boo bokk ci la. Kon am na huit.